أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Al Jawharun Nafis. Dafa fekk Al Axdari bi nga xamee ne Abdurahman Al Axdari moo ko taalifoon, mu nekkoon wesar, moom nag mu soppi ko woy. Al Axdari boobu nag téere bu ràññu ko la boo xam ne mel na ne mag ñi daanañ ci tàmbaleem njàng mbaa daanañ ko gaaw a jàng. Boo ko seetloo nee nañ bunt bi rek laata muy àgg ci tudd mbirum laab la mu tàmbalee ci bunt bi rek andi na ci 13 yoo xam ne mu kàllaf da ko war a xam te jëfe ko waru gar la mu war a sàmmoonteel. Tudd na fa it 27 yoo xam ne lu ca nekk lu araam la lu mu kàllaf war a moytu kem kàttanam. Bu ñu seetloo it Al Axdari bunt ba mujj andi dañ koy tuddee albaabu attaani, na mu yaatoo ci wàllu juum ci julleek xeet yi demee noonu, daanaka amul benn téere bu ni mel. Ba ci téere yu mag yi mag sax mel ni Muxtasar Xalil, ni ko Al Axdari yi indee, ni mu indee bunt boobu Muxtasar Xalil indee wu ko noonu. Al Axdari yi moo ci gën a yaatu, gën caa fis, gën caa ràññiku bu baax a baax. Sëñ bi it noonu la koy toppee, indee ko ni ko Al Axdari yi indee, te leen lu ci nekk mu leeral ko ba mu leer lool, yokk caa yokk ba mu gën a yaatu, ndax noonu la aada woo def ci mboolem taalif yi mel noonu nga xam ne day fekk kenn wesaroon moom mu soppi ko way. Day yaatala yaatal, leerala leeral ba nga xamee ne rek la muy indi dana ëpp lool la téereb cosaan ba indi woon. Téere bi fii la tàmbalee. Mubaarakul ibtidaa'i, lii lu ñu barkeelu tàmbali la. Maymunul intihaa'i, tey lu ñu barkeelu mat. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj ya. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya. Wasalla, yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad, nabiyihi kadib yonanteem, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli leen wóolu, tasliman dolli wóolu. Man nga ne ba tey wa sallama te mu musal leen, tasliman ak musal. Dafa tàmbalee mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa, mel ne day ñaan Yàlla def téere bi tàmbali bi lépp di barke, ba ca mat ga lépp di barke. Daal di bind bismillahi rahmaani rahim. Li muy tekki mooy maa ngi tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ji yaatu ji daj ñépp, bu dee fii ci àdduna ba ñuy weddee kay mooy sax mu leen di yërëm ak xéewal, di boroom yërmande ji jagoo ca ña gëmoon rek bu dee foofee ca àllaaxira. Teg ci julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli ko mucc ak jàmm, dolli ko it mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya. Allahumma yow buur bi, aslih yàlla na nga yéwénal ummata Muhammadin xeetu Muhammad, salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom, wasallama te mu dolli ko wóolu. Allahumma yow buur bi, farrij yàlla na nga wuññi njàqare, mooy yàlla na nga teggi tiis, xan ummati Muhammadin walis xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma yow buur bi irham yal na nga yërëm ummata Muhammadin xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaw naka dananu sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow kii aji dimbalee. Wa bika te ci yow rek nasta'iinu lañuy sàkku ndimbal. Laa xawla amul benn xeetu pexe buy tee moy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi ndare muy nekk ci Yàlla, al aliyi Yàlla mi aji kawe, al azimi Yàlla ki aji màgg. Xasbuna doy nanu allahu Yàlla, wa ni'mate baax na, wala wa ni'mate amul moroom, al wakiilu Yàlla mi nu wakiirlu, maanaam Yàlla mi wékk sunuy mbir. Dafa njëkk ñaan ne sunu boroom xeetu yonante bi ñoom ñëpp Yàlla na nga yéwénal seeni mbir. Ba tey mboolem xeetu yonante bi Yàlla na nga tegg seen tiis. Mboolem xeetu yonante bi Yàlla na nga leen dolli yërmande. Wax jooju nag du wax ju cosaanoo ci moom, da ko bind foofu rek muy ak ñaan. Bu teg ci sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal, ndax xam nañ ne yow rek yaa amee ndimbal, yaa mën a dimbalee. Ku bokk te yow rek ab jaam la bu lotalot, xamut, mënut, sañut. Yow na nga boole xam lépp, man lépp, sañ lépp. Kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Bu teg ci it laa xawla wala quwwata illa billah, maanaam jaam amul menn pexe mu mën a def ba sori ak mooy, amul it genn kàttan gu mën a jàpp ba topp Yàlla na mu bëggee, lu may Yàllaa ko ci dimbali rek. Waaye jaam moom amul pexe, amul kàttan. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Li muy tekki mooy nun dey doyloo nan Yàlla, wekku ko sunuy mbir, te Yàlla moom ku ko doyloo wekku ko say mbir, doyloo nga ka gën a doy, ka gën a mata wekk ay mbir. Xaala wax na alfaqiiru aji aajo jëm ci Yàlla, Ibnu xabibin doomi xabibullah, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dafa njëkk a xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Mu ne moom day koo xam ne Yàlla rek a ko ñor, mu tudd Ahmadu Bamba di doomi Habibullah. Fekk na Habibullahi nag mooy maamam ju njëkk, ndax mooy waajuru Maam Mor Anta Sali. Waaye nag jekki-jekki ne maay doomi diw te diw moomee di sa maam, waxin la woo xam ne yonente bi sax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na ko ne ana bunu Abdil Muttalib. Ahmadu dinaa sant rabbal wara borom mbindeefi xamdan cant ya doomu kook dana sax, musalliyan mbir mu may aji julli alal faqihi ci aji dégg ja diine, alhaadi kay aji jubal Muhammadin te mooy Muhammad, wa kulli zijtihaadin ak képp kuy boroomuk farlu. Maa ngi tàmbalee ci sant Yàlla cant gu amut fu mu yem, di julli ci ki nga xam ne moo xamoon diine te Yàllaa ko ko xamaloon, ne ko itam nga woote, mu daldi woote, daa teg nit ñi ci yoonu Yàlla te mooy Muhammad. Mi ngi ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli teraanga itam képp koo xam ne rek farlu nga ba gëm tey jéem aw ca yoon wa, rawante na mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam yaag ña ca toppoon tey rafetal ak ña ca toppaat tey rafetal bu bis penc, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Haza jàppal lii, wa inna nii naka man saraftu walbatinaa hammi sama yitte li xaq di nasril axdari yi jëme ko ci fas wesaru al axdari al xarmi ka di ab sang, li kay yakkuuna ngir mu nekk tuxfatan di ak may li kulli man ñel képp koo xam ne araada namoon na muy bëggoon na xifzahu ak mokkalam min abnaa i zamani ci doomi jamono, mu'tadiran mbir mu may aji dogal ngànt, maanaam ñàkk a yedd tey jégloo ko balu, li kulli xibarin Ñeel jëpp fóore di adabin kuy boroom teggiin, xabiiri naxwin kuy aji xam naxwu, wa aroodin ak arood, wa adabin ak luxa. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, mu ne li ma tax a jóg nag mooy way li nga xamee ne moom la al Axdari yi wesaroon. Wesaru Laxdari yi moom laa taxaw temm ci soppi ko way, ndax way daa gën a yomba mokkal. Dama bëgg su ma ko soppee way, waa jamono ji ku ci bëggoon a mokkal wesar wa tam jafee mokkal ci yow, way wi daldi yomba mokkal ci yow. Mu ne maa ngi jéglu nag boroom xam-xam yi nga xam ne matale nañu fànni xam-xam yi, buñ gisee ci saa taalif bi lu mat a defar, nañ junj ca pegg ba xamal ma ne ma nangam kat nangam nga wax, waaye nangam moo fi gënoon a yell mbaa nangam la war a doon. Loolu da ko wax rek wax yun woyof loog toroxlu. Wa asalu danaa ñaan allah Yàlla rabbi koy sama boroom alqabula nangu ga, wal xawna ak ndimmal la, wa tawfiqa ak dëppale ga, wal wusool ak àgg ga. Wa an yakuna ak mu nekk raaxata sigaari di noflaayu ndaw ña, wa man ak képp koo xam ne ixtaaja aajowoona laxoo jëm ci moom minal kibaari ca mag ña. Sa maytuhoo tudde naa ko it bil jawhari ci wurus an nafiisi wuy aji sell wala wuy aji gànjaru. Gànjaru mooy foor rek. Fii xaq di nasril axdar yi ci fas wesaru al axdar yi, mbaa nga ne ci way wesaru al axdar yi ar rais kay kilifa. Ne bala maa tàmbal dëgg-dëgg nag ma dellu ñaan Yàlla mu nangul ma, may ma ndimbal ak tawfiq, may mag àgg, te defal ma téere bii muy téere boo xam ne gone yi toll ci jàng dañ cey amee nooflaayub gaaw koo dégg, gaaw koo mokkal. Mag ñi it koo ci xam ne sam njàng foofu rek la toll, Yàlla defal la ko noona mu neex a dégg ci yow lool, neex a mokkal ci yow lool. Mu ne nag tudde naa téere bi al jawhar an nafis, maanaam la boroom al axdar yi wesaroon soppi naa ko way tudde ko nag al jawhar an nafis, wurus wu gànjaroo gànjaru, wurus wu foora foor. Awwaluma aji jëkk la nga xam ne aw jabahu waral na ko arrahmaanu aji yërëme ji, xatxan ci lu dog, maanaam ci lu amul werante, xalal mukallafi ci mukallaf al imaanu moo di gëm. Foofu nag fi la waxi téere bi dëgg-dëgg tàmbalee. Mukallaf bu dee ci at, bu dee ci yoonu Maalik mooy ko am 18 at. 15 nag siiw na ci waxi boroom xam-xam yi, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom bu dee ci at mukallaf mooy ko am 18 at. Bu fekkee doful xawuta dofe te am lim boobu ci at dal nay kàllafe. Ba tey sax kawarug naq wala am maniyu tegtal la ci kàllafe. Bu dee jigéen nit gis baax wala ëmb lu ci nekk tegtalu kàllafe la. Mu ne nag ku dem ba kàllafe moom bu fekkee fekkutoon mu xam naka lay gëme Yàlla boroomam, la ko njëkk war mooy mu taxaw temm ci xam na muy gëme boroomam ak rek na muy gëmee lépp luy war a gëm ci lislaam. Fekk nag gëm ci lislaam nag moom day lu jàppandi lool lool, ndax juróom-benn yi nga xam ne mooy Yàlla ci boppam ak malaakaam yi ak téere yu wàcce ak yonante yi ak bis pénc akub dogal, juróom-benn yi boo ko gëmee rek daal ngay am gëm ci lislaam. Te yooyu yomb naa takk, wax nañ ko ci ay téere yu bare bari. Ba tey nag koo xam loolu da koy jafe, say borom mu jàpp ne Yàlla am na, daliwul fenn te du yem fenn, melowoona lépp lu di ak mat te dara ci matadi Jegewu ko. Ku bokkut ak moom it moo la sàkk rek nga di ab jaamam. Koo xam ne teqale gëm da koy xaw a jafe, mën naa jàpp noonu rek, su ko defee nag di wéy ca kanam, xolam gën di leer, gëmam gën di mat. Tu mata maarifatuma, topp xam la nga xam ne yuslixu dana yéwénale bii ci moom faraidal xayni faratay jëmm jamihan boole seen. Fanta bi na nga yeewu ka xukmi saw mi niki àtteb koor wa tahaaratin ak laab salaatin ak julli fardan moo xam day farata wa naflan ak naafila wa ka xajjin ak niki aj wa zakatin ak natt asaka. Mukallaf su fexee ba xam na war a gëme ci lislaam, daa war a farlu itam fi saasa ba xam lépp lu mënta ñàkk xam ci mbirum diineem. Xam-xam ci lislaam tey ñaari wàll, wàll goo xam ne farata la, mooy rek li ko Yàlla sant te faratay jëmmali ci moom mooy kenn mënu ko caa wéyaale, bu ñëpp defoon ba mu des moom it day mel ne rek defut. Loolu na taxaw temm ci xam ko, sañu caa song lenn te fekkul mu xam ko. Mel na julli juróom, bis bu ne mu ñëw juróomi yoon, kon war naa xam lépp lu bokk ci laab gaag def ga ci boppam ba mu sotti nañ ko ko sante, waru caa umpali dara. Lu mel ne cër yi ko Yàlla dénk itam am lu mu ko ci sant, am lu mu ko ci aaye itam, war naa daal di xam di ko Yàlla aaye ci cër yi ak lu mu ko ci sant, ndax mën caa taxaw. Ndegam it li ci ëpp nit moom faaw rek ci wàllu àdduna muy wut pàgguteef boo xam ne ca lay mën a dunde. Kon mu kàllaf bu ne war naa xam bu baax a baax la mu yëngatu ci àdduna di ci wut wërsëg, moo xam métier la, moo xam jaay ak jënd la, moo xam bay la yu ko nuru, lépp lu ci aju rek mu xam ko ba di ci aw fa mu war a aw te bañ a jàdd di dugg ci lu araam mbaa lu ñu sib mbaa lu lënt. Liy farata ci xam-xam daal mooy lépp lu mu toll ci dundam rek na ko xam bu wér. Su ko xamut taman koo seetal boppam ci téere yu wér yi baax na, su ko mënut mu laaj ko ku xam te maandu mu xamal ko ko. Waaye mu kàllaf mu di ab julit mu di ab taalibe sañu te jekki-jekki song menn mbir te du dafa xam la ca lislaam wax, moo xam mbirum àdduna la, moo xam mbirum alaaxira la. Bu dee sax lu Yàlla sopp ci moom rek nga xam ne du farata, ni ki xeeti julli naafile yi ak yu bare bari, bala caa def lenn rek na ko xam bu baax a baax, sañu caa song lenn te xamu ko. Lu mel ne aj Màkka, su ko dee bëgg a def bala caa dugg rek na xam lépp lu ci aju. Bu amee alal joo xam ne asaka war na ca, balaa génne asaka na xam lépp lu aju ci asaka. Ni ñu ko waxee daal moo gën a gàtt. Lu mu toll ci dundam, moo xam daa aju ci wàllu addunaam mbaa daa aju ci wàllu diineem ak alaxiraam, boo ca song lenn te xamu ko. Loolu mooy farata ci xam-xam. La ca des nag moom fardu kifaaya la, bu ca ñenn ña taxawee rek mu doy, mooy topp xam-xami diine yi di ko gëstu ba géeju ca ba nga xamee ne ku ko aajowoo ñëw ci yow nga xet li ko ca. Loolu bu ko ñenn ñi defee rek mu doy, waaye nag dana aajowoo am ay benn benn yu ca taxaw yoo xam ne ku soxla ñëw ci ñoom, waaye bu ko ñëpp bokkee bàyyi itam nag ñëpp bokk am bàkkaar. Tuma alayhi topp war na ci mukallaf ay yuxaafida muy wattoonte, maanaam muy sàmmonte xalaa xuduudi rabbil xarshi ci daytali borom aras, jàlla màgg na moom Yàlla waxalaate mu kawe, wa yaqifa te muy taxaw xinda amrihi fa ndigalam la, wa nahyihi ak tereem nga, wa an yatooba ak muy tuub kulla xiinin ci bépp waxtu, mu'tarifan mbir muy aji tudd bàkkaar li rabbihi jëm ci boroomam Subhanahu sorelal naa ko lépp li yellul ci moom. Min qabli an yakkoona ci njëkk muy nekk saaqitan di aji mere alayhi ci moom fi zamani ci jamono. Te tàmbalee wax nag yi nga xam ne mukallaf mu ne war na cee taxaw bu baax a baax. Lam njëkk a tudd nag mooy mukallaf mi xam ne Yàlla mi ko sàkk kat dana ko awal fii, bul aw fii, sañ nga lii, sañoo lii, defal lii, bul def lii. Atte Yàlla yooyu ak yoon yim xàll mukallaf mu ne war naa sàmmonteeg ñoom ba nga xamee ne lu ko Yàlla digal lu ne ma nga ca, su ko Yàlla xoolee séen ko ca, lu ko Yàlla tere lu ne ma ngi koy sori ba nga xamee ne boroom du ko xool mukk séen ko ca. Te itam nag mukallaf mu ne say boomu farataal tuub ci boppam, ndax daanaka kenn ku amut lu muy tuub amut, ëppante rek moo ci nekk, waaye kenn ku ne lu dara jaam màgg-màgg am na lu muy tuub. Ba ci yonante yi sax dañ daan jégloo ko tuub, ba ci ki gën ci mbindeef yi da daan jégloo ko tuub. Fekk na yonante yi nag ak gaa yu baax yi aw ci seeni tànk moom la ñuy tuub seen màggug daraja moo tax ñu koy tuub, nde bu doon ci nitu kese rek moom ay baax baax lay doon, ay ngëneel lay doon. Waaye nag ab yonante ak yenn ci wàll yi dañuy àgg ci daraja joo xam ne la ñuy tuub bu dee ci ñoom bàkkaar la, bu doon ci keneen nag muy ngëneel ak yiwu rëy rëy. Mu ne nag mukallaf mu ne daa war di tuub tey gaawe tuub ga, di dellu ci boroomam, di nangu ne man maa tooñ saa bopp, def lu ma wërta def mbaa ma wax ko, di ñaan Yàlla muy jéggal ko, te bañ a yeexe tuub ga nag ba merum Yàlla daanu ci kawam, ndax bu ko Yàlla meree mën naa wowal xolam sax ba nga xamee ne xol ba du jëmati ci tuub. Kon nag mu kàllaf mu tollu nay tuub tey gaawee tuub ga bañ di ko yeexe. Wa min shurutiha bokk na ci ay sartam moom tuub, nadaamatun rëccu xalaamaa ci lépp loo xam ne faatahoo rawoon na ko, man nga ne faat na ko, minal maxaas yi ci ay moy mus jalan lu mën di doon. Wa niyatun ak yéene fii maa ci la nga xam ne baq yi des na minal xumur ci dund, xadama xaw di ñàkk a delloom ga li kulli maa jëm ci lépp loo xam ne yadurru dana lor. Wa an yakuna ak mu nekk taarikal isyaani di aji bàyyi moy ga, in kaana ndem nekkoon na xaasiyan di aji moy bila tawaanin ci ludul yeex. Wala laxoo deddi ñeel mu kàllaf taxirun yeexe aw tasabburun wala muñandiku, am lu muy muñ ak a nekkandiku li taw batin ñeel tuub. Wala yaqulu te du wax ne asbiru danaa muñ rek xataa hadaani ba mu jubal ma saahibul xufraani boroom njëggal ga. Fa inna za naka lii alaamatul xidlaani màndargam gecc la, maanaam màndargam ñàkk ndimbalul Yàlla ak tawfiqam la. Maxa shaqaawati ànd akuk texee di wa raynil qalbi ak tërëb xol. Inni naka man ahoodu danaa muslu min huma ci yooyu yaar bi rabbi ci sama boroom. Dafa tudd tuub nag mu daal di wax sarti tuub. Mu ne bu fekkee li ngay tuub sa diggante ak sa boroom rek la, am na ñetti sart. Mooy nga rëccu loolee nga xam ne moom nga jàdd, te ab jaam daa war a sax ci rafetal wërta ñaawal. Nga rëccu lool nag mooy Yàlla googee, nga rëccu ko ci kaw ab jaam bu ñàkk solo ni man di mooy daal borom bu màggee nii, rëy na lool, ñaaw na lool. Dañuy bañ mu rëccu ci kaw rek. Bi ma defagul bàkkaar bi day amoon naa wér, amoon naa jàmm, amoon naa wërsëg, bàkkaar bi tax na maa wéradi, tax na maa ñàkk, tax na maa ñàkk daraja fi nit ñi ak yu mel noonu. Dañuy bañ mu rëccu rek ngir seet wàllu bakkanam, na seet digganteem ak boroomam, ni boroomam màggee ak ni mu jàddi woon yoon di ko moy. Loolu lañ bëgg mu rëcc ko lool ba nga xamee ne bu démb doon teye moom xelam du xalaat def bakkaar boobee mbaa wax ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy Bu fekkee ne mi ngi woon ci mooy Yàlla, mu daal di koy bàyyi fa saasay saasa, ndax bu ne day tuuba ko rëcc ba noppi fekk mu nekk ci mooy te bàyyiwu ko, day mel ne kon kuy reetaan Yàlla. Nay moytu nag bu baax a baax dem bay bëgg a wax loo xam ne xam na ne aay naa wax, mel ne jëw la mbaa lu mel noonu, mu ne na ma Yàlla baal waaye nangam, nga xam ne fàttaliku na ne li muy bëgg a wax lu aay la waru koo wax, te du tee rek mu ne na ma Yàlla baal waaye nangam nangam. Loolu na koy moytu bu baax a baax. Ñetteel ba nag mooy mu yéene te dogu ci li ko dese ci dund, du defati bakkaar bii, du defati beneen. Bu ko Yàlla nattoo nag ci doyadi doomi aadama ak seytaane ba mu delluwaat ca bàkkaar ba mbaa ci beneen tam, bu mu ko tax a naagu, na dellu rëccuwaat, tuubaat, def na mu defoon rek. Donte bàkkaar bi dana ko def ci bis bi ay yooni yoon, waaye saa yu ko defee rek tuub tuub gu mel ni dellu ci boroomam, na xam ne jéggal nañ ko, na rafet njort te jàpp ne bu ca saxee Yàlla mën na koo tawfiqale mu sori lépp luy xeetu bakkaar, sax ci lépp luy baax. Mu teg ci ne mukallaf nag warta am dara lu mu yeexe ci tuub mbaa lu mu cay nëgganiku naa Yàlla naragul rek mu baax, waaye su ko naree rek mu baax. Yàlla naragul ma jub, waaye bu ko naree rek ma jub. Ëpp naa wax, ndax mbirum addunaam si nanguwu ca loola. Lim bëgg ci àdduna day taxaw temm ci di ko wut, mu jaral ko lu ne, te wóor na ko ne bu neexee Yàlla mu am ko ca fam toog, te du jóg di ko wuti, waaye du tee day sabablu tey ñaan Yàlla may ko ko. Ba tey it bu ko dara mettee ni mu sibbu, day taxaw temm ci faj ko, du ne rek naa bàyyi, bu soobee Yàlla danaa wér, Yàlla rek moo naragul ma wér. Kon ni nga xamee ne bu wéradee taxaw temm ci faj ko, bu ñàkkee taxaw temm ci lu koy tax am, te du bàyyi Yàlla rek, day sabab lu boole ca wàllu diineem, noonu la ci war a farloo taxawee ca noona. Bu jàddee yoon daal di farlu ci tuub, bu gàttañ loo ci lañ ko sant mu yedd boppam, jéem a farlu ci lépp luñ ko digal. Ndax ne koo gis mu naa Yàlla naragul rek ma jub, bu ko naree rek danaa jub, xamal ne daa ñàkk tawfiq, dafa ñàkk ndimbalul Yàlla, dafa mel ne xolam dafa tilim tilim koo xam ne àgg na ca dër kiis, deltu gannaaw daanaka xaw na caa wees, nga xam ne texee diggu mat sëkk gu amul àpp, mel na ne dal na ko ba àggal, bu ko Yàlla dabaatalul rek texee dina faaw. Kon nag naa rek Yàlla naragul ma jub, bu ko naree rek ma jub moom ëpp naa xalaat. Lim tudd nag téréb xol ak texee di moo tax mu musul leen ne maa ngi ñaan Yàlla saa boroom musal ma ci yaar yooyu. Nga xam ne kon bu dee bàkkaar bi diggante nit ak boroomam rek la, ñetti sart yi rek mooy sarti tuub ga: rëccu bàkkaar boobee ak leen lu ma saweesu ci bàkkaar, te bu fekkee mi ngi woon ci mooy mu daldi bàyyi mooy ga fa saasay saasa, boole ci yéene nag lu yàgg-yàgg du defati bàkkaar boobu, du defati beneen li fekk mu ngi dund. Ñetti sart yi mooy sarti tuub bu dee diggante jaam beeg Yàlla boromam rek. Bu tooñee nag moroomum nitam moom faaw delloo tooñaange ga mbaamu jéggalu kooko ba kooko jéggal ko, du ca mën a ñàkk. Moom lay bëgg a wax nag ci bayit yi ci topp. Wa hakaza niki nii raddul mazalimi delloo tooñaange ya jamihan mbir mu muy mboole seen, yoo addu def na ko lim min shurutiha mu bokk ci ay sartam moom tuub.
Indal mutihi fa aji topp ja. Li annahu ngir naka moom fardun farata la. Fa man tarakahoo koo xam ne bàyyi na ko mu xafifan mbir mu muy aji woyfal ko, fa xadd xasaa kon moy na malikahoo boroomam ba. Mu ne delloo tooñaange digganteem ak moroomam farata la joo xam ne mënta ñàkk, war na caa taxaw temm. Ku ko woyofal nag da nga jekk ci bis ba xam ne ëppoon naa woyofal, ndax Yàlla moom dafa mën a jéggale lool lu dox digganteem ak ab jaamam rek. Ndegam bokkaaliwu ko keneen mën na ko ko daldi jéggal, waaye nag nit moom dafa